Dama ñu ne ma: yow, lan moo taxoon ngay daw affaire yooyu? Man leen man dama feebaroon, dugg ci àll bi di faju. Ñu ne ma: lan nga doon faju? Man leen faju cosaan laa doon faju. Faju cosaan si laa nekkoon di ko faju. Ñu ne ma yow, ñu ne ma le premier bi fan nga nekkoon? Man leen su leen neexee dem leen defi réquisition téléphonique.
Waaw.
Man le premier xaw ma, man ba dama feebar, xaw ma sax fa ma nekkoon. Ñun dem def seen réquisition téléphonique, ñëw ne ma ni la kii yaa ngi fi woon. Man leen waaw, su ma fa nekkee xanaa dëkkuma foofu noonu. Pikine.
Fan lañ la wax yaa ngi nekkoon foofu Pikine?
Yaa ngi yaa ngi entre Pikine, Thiaroye di wax quoi, comme lii man leen yéen su ma nekkul Pikine fan laay ne? Man Pikine laa dëkk. Su ma nekkul Pikine fan laay nekk? Ñu ne mais non, parce que Cheikh Diouf mii nii mu la doon envoyé lii ak lii ak lii ak lii.
Cheikh lu mu la doon envoyé?
Cheikh dama doon envoyé loolu, c'était pour des ordonnances yi nga xamante ni moom laa doon voilà.
Affaire xaalis ak yooyu, waaw.
Wéef boobu noonu si lañ basé, ñu ne ma si lii ngeen doon taalee, si ngeen doon defaree ay cocktail de molotov di taal. Mu ne ko yéen, yow li ma Cheikh envoyé pendant tout ce temps motul sax 70 000, lépp lépp 60 xaw ma ñaata mille la. Man leen loolu est-ce que mun na taal Pikine? Ñu ne ma non non, loolu ngeen doon taalee parce que am na, il paraît que y a un tome bu la envoyé ne la message ne la moytul. Ma leen waaw, mais kooku sama rakk la, gis nañu publier ma di ma wër, amul droit ne ma moytul. Mais mu ne ko yéen li ngeen may posé nii si boppam moo amul bopp, amul génn, parce que nit ki boo ko jàppee indi ko fu toll ni sûreté urbaine, man dama jàpp ni da nga ko war a tegal lu leer naññ. Xam nga, mais di laal di def ay di làmbatu en tant que des grands enquêteurs, man affaire boobu dafa ma xaw a jaaxal si yéen quoi. Man dama jàpp ni yéen kon si ay làmbatu rek ngeen ne. Après ñu ne ma waa baax na, xam nga, ñu ne ma waa baax na, delluwaatal. Ma delluwaat toogaat, ñu jékki-jékki saa ngoon gi ñu indiwaat ma, posé waat ma ay question bidon yoo xamante ni ay amuñu daal man ci lenn loo xamante ni.
Ah, lu tax nga tuddee ko ay question bidon? Lu ñu la wax dafa leerul wala?
Maanaam ay waxu indi ma jékki-jékki saa indi fa benn adjudant police taxaw, mu may xool, ma koy xool, mu ne ko: yow la kan? Assistant ne ma: booy, xàmmee nga ma? Mu ne ko: fu ma lay xàmmee? Dama laa mos a gis, maa ngi lay doo gis, xaw ma xale nga, xaw ma mag nga. Mu ne ma: yow booy, xam nga rek ne ma yow moom yow yaay kan? Mu ne ko: non, mais yow man kat damaa gis nga jëw toog di ma xool. Mu ne ma non, ñun ngeen doon xeex, waaw, ñun ngeen doon xeex ak Pikine.
Dafa ñëw toog ngeen jàkkaarloo kese.
Mu ne ko: ñu xeex ak Pikine fan lañ doon xeex ak yow? Mu ne ma: non, côté tribunal ba xàmmee nga ma ñun. Mu ne ko: mais yow nga ñaam war a xàmmee, yow mi ma doon xeexal ba nga tax nga ñëw fii nii toog. Mu ne ma: yow booy, tu es très intelligent, mais di nga xam ni. Mu ne ko: man sawaay yi ngeen di wax noonu, man dama see xamul dara. Yéen daal soo leen ma munee indil des preuves yi wane ni man maa nekkoon si Pikine bi wala di def lii ak lii, ngeen tegal ma, ma xam ni lii la, ngeen posé ma des questions, ñu laaj ma ay turu nit, ma wax leen. Xam nga diw? Man leen xam naa di loo sekk ak moom. Ma ne leen lii ak lii lañ doon defal ci parti bi, dañ doon dimbali. Xam nga, ñu wax seen ñaari oto yi, xam nga diw wax di, ma ne leen ñaari oto, man damaa am oto, man moto laa. Ñu ne ma: ana sa moto bu ñuul ba, sa moto bu weex bi? Man leen yoruma woon moto bu weex, bu ñuul laa yor. Ñu ne ma: anamu? Man leen yàqu na. Xam nga, ñu ne ma: yow ba guddi di nga wax. Man leen dara lan laay wax. Affaire yooyu noonu quoi. Après ñu téye ma foofu noonu, def naa 8 jours central, 8 jours def naa ko fa. Après su ma demee retour, su ma am na yoo xam ne c'est des secrets yoo xam ne bëgguma ko wax tamit si biir oto.
Ah, est-ce que secret amati na fu mu toll nii moom kañ comme da ngay wax moom.
Waaw, parce que tamit xam nga dama gis ay affaires yoo xamante ni, dama gis ay affaires yoo xamante ni si biir action noonu rek.
Waxal rek. Ah.
Xam man damay def lecture.
De fii moom am wuy ma, fii moom amul ay action, amul ay yooyu.
Waaw, maanaam damay def voilà, dama dugg, dañ ma dugal ci ay oto yoo xam ne ñoom seen oto boo xamante ni dama gis ay appel téléphonique yoo xam avant ñoo arrêté Ousmane.
Li nga gis ci oto bi loolu ngay wax. Waaw.
J'ai vu des appels yi nga xamante ni.
Avant ñu arrêté Ousmane Sonko.
Waaw, loolu après peut-être beneen émission. Bu lépp jàllee dinaa la si wax lu bëri.
Déedéet, mënu jàll. Mënu jàll.
Parce que
Kon dafa am affaire yu ñu doon planifié ci oto bi wala?
waaw, non, dama gis ay appel yu ma jaaxal.
Non, kuñ doon waxal? Xamoo kuñ doon waxal?
Non, gis naa tur.
Tur kan la?
Waaw, gis naa tur.
Bindal ma ko fii man moo bu fekkee.
Non, non, bàyyil noonu parce que instant bii nii c'est pas le bon moment naa après peut-être dinañ ci waxtaan.
Non, bindal nag. Non, bindal bindal commencement bi rek, man après dinaa xool, duma ko wax fii ma comme ça, comme dama xaw a dañ kumpa, ma mën ko xam ci émission comme ça ma mën a kii. Bindal rek, duma ko lire ci kaw. Mais dinaa ko téye.
Non, dama gis
Mën naa garder secret.
dama gis appelu, waaw, si kii bi mu affiché wu, voilà.
Ah, d'accord.
Ma xam ni kon
Am.
xam nga li ma la wax si oto kii bi mu affiché wu, ma xam ni ñii kon ci maanaam lépp.
Waaw. Mais est-ce que nekkul soxnaam la doon woo moom wala bind ci lu xam nga ku nekk yow xam nga tey sa kii li nga ciy bind ak yooyu.
Non, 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 après bi ñuy arrêté Ousmane, parce que man mardi lañ ma jàpp, mercredi, jeudi, vendredi ñu arrêté Ousmane.
Waaw.
Ousmane daje nañ ma ak moom tribunal.
D'accord.
Ousmane bi ñu koy dugal ci.
Mais bi mu woowee kii nii, lan la ko jot a wax loo xam ne dégg nga ko?
Waaw, dafa coupé parce que da doon wax ci kaw di wax ak keneen, mais bi mu kooku woowee dafa coupé, Mu am lu mu ko wax, mu bàyyi boobu.
Waxul benn mot boo xam ne jaaxal na la.
Non, boobu moom.
Non, ki doon wax.
Voilà.
Xam nga moom mënoo dégg li muy wax.
Ki doon wax.
Waaw.
Kee dafa wax. Mu tontu ko.
Lan la ko tontu?
Tontu bi nag, xam nga, du loo xamante ni yow après peut-être mën nañ see defaat émission. Bu yëpp jàllee.
Incha Allah.
Mais pour l'instant moom, loolu dama koy garder parce que tamit ba léegi, xam nga rek.
Waaw, ñu ngi ci kii bi.
Ñu ngi ci Voilà.
D'accord, mën nañ ko comprendre. Mën nañ ko bàyyi noonu.
Noonu la demee. Léegi ñu dugal ma nekk central foofu noonu di dem tribunal.
Ngay am ay retour de parquet.
Waaw, di dem retour de parquet ba jour bi nga xamante ni Ousmane mu ngi may fekk tribunal lundi bi. Mu ñëw ànd ak nag dignité tamit aussi ak kii bu doy waar, courage bu doy waar.
Gisante ngeen?
Gisante ne ñii bi muy dugg si, mu ngi sol costume africain bu bleu. Yor kaamiram, yor benn livre boo xam ne genre ay dessin chinois, affaire yooyu noonu. Mu nekk affaire boo xam ne dafa ma marqué. Parce que Ousmane moom kese lañ dugal ndeysaan. Ñun tamit ñu ngi ci giri yi boobu. Ñu ngi ci giri yi. Léegi si place avocat yi, man giri boobu lañ ma dugaloon.
Waaw.
Moom ñu ngi ko mu dugg si taxaw correctement, tiitul, raful, wanewul dara ragal. Man xam nga sama xol bi gën a féexee parce que xam naa ne kon ñun jàmbaar lañu àndaloon. Parce que moment boobu c'était tellement triste ba pare dire Ousmane dund ko avec dignité boo xamante ne man dafa ma jaaxal sax. Ñu ngi ko wër, gendarme yeeg waa SI yeeg ñoom ñëpp indi ko dugal ko. Mu dugg ànd ak ngoram sa sol lu rafetam ñëw taxaw.
Bi nga ko gisee loo yëg?
Kontaan ak xol bu féex ak maanaam ndax jàmbaar ji mu wane kanam bi dama koy liir. Mun ñun ay jàmbaar jàmbaar rek la ñuy àndal. Bi ma liiree kanam bu ma si gisoon benn tapet wala ragal wala koo xamante ne li muy def gëmu ko, da nga koy xam. Mais da cee ànd ak dignité. Loolu Yàlla mën la ko may ma fekkee ko. Parce que musuma xalaat ni sax sama àdduna dinaa fekkee loolu noonu. Bu ñëw mu taxaw noonu sama côté. Ma ne ko: "Ousmane, man la Ablaye Ngom Pikine." Mu tourné rek ñëw ba si giri yi nuyu ah ne ma: "Ah, yow yaay Ablaye Ngom bu Pikine?" Mu ne ko waaw. Mu ne ma: "Kañ lañ la jàpp?" Mu ne ko mardi. Mu ne ma: "Ah, Yàlla baax na." Si la ñoom maître Clédor Sy di doog a Clédor Ly ak ñoom na taal, ñoom ñëpp ñuy doog a dugg si nag. Après moom mu toog noonu moom kese, kii wax ak moom ba pare génnaat, avocat yi mu toog ci mooy fi avocat yi di kii noonu. Foofu lañ ko toogloo moom. Maltraité wuñ ko moment boobu, defuñu ko, gisuma ñu def ko dara. Mu toog yore kaamiram, yor benn livre am, tëdd nii ci kii bi di lire affaire bi, di def di lire quoi. Mu lire lire ba si yàgg tëj, après mel ni kuy nelaw noonu di méditer quoi, comme si que ni mu tëddee. Après si la femme bi nekk ci kii bi ñëw romb ko dem sol teneem ba pare ñëw doog ko nuyu, affaire yooyu noonu. Après booy tamit scandé foofu noonu turam. Xam Si biir cave bi.
Ci biir cave bi? Nuñ doon def?
Booy di scandé turam. Ousmane, Ousmane, waaw. Sonko. Sonko.
Yow mi Yaa ngi wax booy demee ba demee, yow tamit si nga bokkoon.
Man boobu Non, man boobu dama figé wu parce que sama lépp laa jàkkaarloo quoi. Dama jàkkaarloo nii moom, man moom maa moom nii laa ñu def. Jàkkaarloo net, ma koy xool rek. Di xool ci moom si ñu ragal wala kii ndax li muy def wala tapet la wala doo doon sóob yooyu dama ko doon xool.
Da nga ko doon xool ci moom.
Ci moom di ko jàng, di def étude comportementale ci moom, di xool nan lay réagir. Mu nekk nit ku dal, ku ki nga xam ne lii yëngalu ko. Li muy xeex moom moo ëpp loolu. Après nag benn moment moo ma gën a marqué bi ñuy indi booy yoo xamante ni dañu tojate seen bopp yi naaxu booy.
Ci biir cave bi.
Ci biir cave bi, dóoree wuñ leen ci cave bi de, ci policier lañ leen dóoree, gaañ leen di leen indi nag ñuy jógee noonu pour ñu yóbbu leen ci yeneen côté.
Waaw, comprendre naa, waaw.
Ousmane dafa jóg.
Ci biir cave
Ne jàkk booy di leen xool, moo koy xool man di xool réaction bi, yërmande bi mu am ci booy ak maanaam am lu ko métti. Ñu toog tuuti, yàgga tuuti, Pape Alé Niang dugg si ak feebaram, munul sax dox, di diri tànk yi. Mu nekk jour bu triste boo xam ne lundi le 30 juillet boobu du ma ko mus a fàtte sama àdduna. Mu nekk jour bu triste si ñun. Xaw naa tur ay xéwal sax parce que dama ne li nga xamante ni projet bu ñu am ak yéene bu rafet bi ñu am Sénégal, ñun amuñ lu ñuy fayee lu dul lii quoi. Jàpp ñuy gaañ leen, mu nekk benn genre affaire boo xam ni benn situation bu sinistre boo xam ni yow ko boo ko dundul munoo ko nettali. Man j'ai eu la chance fekkee loolu noonu.
Bi bu Ousmane gisee booy yi nga xam ne defeere nañu leen parquet, ñenn ñi am ay gaañu gaañu comme ni nga ko waxee, ñenn ñi ne seen bopp yi toj.
Toj.
Déggoo ko mu wax benn kàddu?
Dégguma ko, da leen da jóg di leen xool, di leen jëlee leen nële, di leen xool ba booy romb mu tëddaat. Nga xam ni am na lu ko métti te munu ko exprimer wu ko quoi, wax ko du génnee benn émotion. C'est un grand leader. Mais da nga xam ni man bi ma ko xoolee dama affaire boobu da ngay xam ni lii da ko métti. Après moo Pape Alé ñu waxtaan noonu tooñante ci biir boobu, Pape ak ñu toog ni moom mu toog ñu waxtaan ni tooñante affaire yooyu noonu. Yàggul tuuti mu ñëwaat nuyuwaat ñu ñun ñëpp ci kii bi.
Fi ngeen nekkoon.
Yéeg ci juge d'instruction bi. Après bi mu demee nag yàggaatu tuuti mu ñëwaat. Bi mu ñëwaatee ñu dissoudre parti bi. Xam nga même jour boobu noonu lañ dissoudre parti bi.
Bi ñuy dissoudre parti Pastef, mi ngi ko fekk ci biir cave bi.
Mu ngi ko fekk ci biir cave bi.
Yëg na ko.
Fekk nii Walfu teg kii bi.
Waaw.
Di jàllale Très bien.
Te xam nga bi dafa am télé.
Ousmane a ngi toog, Pape Alé toog.
Mu nekkoon réaction bu ñu jékki-jékki rek gis ne parti Pastef dissoudre nañ ko.
Maa ngi gis moom Pape Alé ñu ngi wax, mais boobu xaw ma lu ñuy wax, mais après dafa am luy ñëw quoi, parce que Pape Alé daf may fekkaat fële moo tax. Léegi maa ngi gis ñu bind le parti Pastef a été dissous par décret. Nangam nangam wax.
Par le ministre de l'Intérieur.
Voilà, affaire bi métti ma. Boobu tamit maa ngi ko gis mook Pape Alé ñu ngi discuter, xaw ma nag lu ñuy discuter. Xam nga, après suñu si la ñu dellu ba ngoon, ñu téye ñu fa ba ngoon, parce que chaque jour noonu la ñu doon def. Di ñëw di ñëw ba jour boobu tamit aussi ñu delloowaat ma central. Bi ñu ma delloowaatee central, guddi googu nag ñu chargé ñu foofu bañ fees dell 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 ci biir central ba amuñu fu ñu mën a tëdd. Ñu jékki-jékki sax indi Pape Alé.
Mu fekk leen ci biir.
Mu fekk ñu ak feebaram ak sonnaayam, jotul ndoxam, jotul dara. Ba boobu Pape Alé était mu ngi woon ci grève de la faim. Ñu dugal ko boole kook ñun. Xam nga, au moins sax mënoon nañ ko jox un minimum de respect. Peut-être ñun ay doomu aadama la ñun ñëpp, mais fi ñu ko dugal noonu, ci koo xam ne état de santé bi dafa fragile tellement, nga jël ko boole ko foofu, ga booy dañuy xam nga tux ak lépp saxaar ci feebar bi. Man maa obligé mujjee jóg ne booy bu kenn tuxaat fii nii.
Yow sa révolutionnaire gi fa dem yóbbu ko fa.
Waaw, mais nu ñuy def? Ma ne booy arrêté leen seen tux bi, parce que fii nii kii dafa feebar te c'est un grand patriote, dafay xeex ngir dëkkam. Kii na ngeen ko jox minimum de respect. Si laa jëlee sama yére man yi nga xamante ni moom lañ ma jotoon a dugal foofu noonu si central bi. Ma lem ko ba mu jekk ne ko Pape ah am kiiwal fii nii ñege naayul fi, parce que boobu sonn na. Da ngay xool man Pape Alé dama foogoon ni jour boobu sax amaana mun na bañ a yeewaat, parce que ndoxam sax mujj koo jot. Xam nga, mu nekk jour bi triste. Après ay benn taleb ñoo ñëpp ñu indi leen foofu noonu. Xam nga, mu nekk loo xamante ne après maa moom dañuy waxtaan ba fajar gi si laa ko laajee affaire yooyu noonu. Mu ne ma man sax maa woon Ousmane kii bi.
Dissolution parti bi.
Dissolution parti bi.
Yow bi nga yëgee ne dissoudre nañ parti bi, bien que boobu yaa ngi ci jafe-jafe, yaa ngi ci retour de parquet, te ci parti bi nga bokk ñu dissoudre ko, lan moo nekkoon sa réaction?
Sama réaction mooy xol bu naqari ak tiis, parce que pendant toutes ces années ñu nekk ci benn affaire. Nekkuñu ci parce que dañu nekk ay dañu gis ni Sénégal ni muy doxee. Suñu ndaw yi ñu suñ jógul taxaw si te taxawaay bu rafet la si Pastef am. Taxawaay bu rafet bi mooy lan? Sensibiliser. Changer la conscience collective, maanaam nit ñi ni ñu doon xalaatee mu dëñ si loolu rek lañ ne. Ñun comme li gars yi di wax naan ay terroristes ak affaire yooyu, gars yi du ñu ay terroristes, gars yi du ñu ay terroristes, parce que ñun xamuñu luy loolu sax. Peut-être ñoom ñoo imposer genre affaire yooyu noonu ba résistance di am, mais ñun xamuñu sax luy résistance. Loolu laay wax gars yi chaque jour. Parce que ku leen xam ci xam-xam nga leen xam. Ci bëgg seen réew, parce que ku bëgg sa réew doo yàq sa réew.
D'accord.
Xam nga loolu jour.